Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 27 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru octobre ci atum 2024. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jaami àddina ak àllaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Jaabir Ibnu Abdullah, yal na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na kiy lekk riba ak ki ko ko jox ak ki ko bind ak ñaar ñi ko seede, daldi wax ne ñoom ñépp a yam. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Jaabir ibni Abdillah radiallahu anhuma qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaal hum sawa. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili, tisbaar 13h17, 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 18h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili, gee 19h52, 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 1 minute, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.